Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, ci ndigal ak kilifteefu Serigne Saliou Mbacké, xalifa Serigne Afia Mbacké imam, Serigne Abdou Bakhe Mbacké, xalifa Serigne Khassim Mbacké, moo am mbégte ak tawféex di leen fàttali, di leen yëgal, di leen woo ci màggal gi muy amal at mu nekk, di ko ànd ak mboolem njabootuk Serigne Khassim Mbacké, muy bésu fàttaliku bi Serigne Khassim Mbacké feeñee jamono ca Darou Salaam, 10 fan ci weeru rajab ci atum 1906, di bés bu mu sosoon ci dunduk waajuram ak ci ndigalam, ànd koog moom ay at ba ni waajuram làqoo, mu wéyal ko, di ko ànd ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi. Ren di 42eelu édition bi, 42e édition, ñu di ko amal àllarba 1 fan ci weeru février 2023 ca Bouchra gin gi neew. Di ko yëgal njabootu ko Sëñ Tuubaa gépp, Mbakke Mbusoobe, mboolem ñu bokkal Maam Maaram, mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem jullit yi, mboolem këru diine yi, mboolem autorité yi, soppe yi, xarit yi ak wëllëre yi, rawatina waa gin gi neew ak li ko wër. Programme bi, gannaaw njàngum alxuraan bi ñu tàmbali woon ci ndorteel weeru rajab bi, ñuy ñaan kuréelu xasida yi, jumaa yi, jàkka yi ak daara yi, lu nu mën ci jàng alxuraanu karim ñu def ko addiya Serigne Khassim Mbacké. Àllarba 1 fan ci weeru février di bésu màggal gi, bu nu xëyee njàngum alxuraan ak xasida ak ziar ba 14 heures, gannaaw julli tisbaar ñu berneel mbooloo mi, wéyal ziar yi ba 16 heures, sëriñ bi dalal daayira yi nekk ci biir réew mi ak ñu jógee bitim réew. Gannaaw timis ñu amal waxtaanu diine wu am solo ci dund, jaar-jaar, liggéey ak njàngaleem Serigne Khassim Mbacké. Gannaaw gee la cérémonie officielle bi, guddi gi njàngum xasida yi, ñu ci ànd ak Serigne Fallou Ndiaye ak waa kër Serigne Mbaye Niang, Serigne Abdoulahad Mbacké ak mboolem kuréelu xasida yi ba fajar. Serigne bi ñaanal mbooloo mi, ñu yewiku ba déwénati incha Allah. Bés bango, 42e édition màggal annuel Serigne Khassim Mbacké, 1 fan ci weeru février 2023 ca Bouchra gin gi néew, di bésub xéewal, bésub sant, bésub pajum aajo. Ñu ciy woo mboolem jullit yi, tey ñaan ci Yàlla képp ku ko teewee mu doon sax defaru tey ak ëllëg ci barke borom bés bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.